Cheikh Ahmadou Bamba nga ma laaj.
Xaadimu rasul. Oh.
Xadimi rasulillahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ku naqaree waxtaane la.
Wallaahi.
Waaye neex naa présenté nag. Waaw, neex naa présenté. Li tax mu neex a présenté, li tax mu naqaree waxtaane ci benn côté, mooy diggam ak Yàlla ak la ko Yàlla jox. Mën nga koo waxtaane sax nit frustré wu.
Dëgg la.
Mën nga koo waxtaane am ko boppam ñàkk faa yegg. Mooy tax du la comprendre. Waaye boo indee lii ñu teg ci suuf, nga xamante ni ñëpp a koy teg bët, Serigne Touba daa jëf, moo tax mu neex a waxtaane.
Radiyallahu taala anhu.
Bi jëfal Yàlla jotee, da koo jëfal mu fay ko. Fay ko lool dootu jeex, ndax Yàlla rek a dul jeexal. Maa indakum wa maa indallaahil Sëñ Touba nee na maa liggéeyal Yàlla ba mu faye ma lu dootul jeex.
yanfadu baaxi.
Kii wax na ko ci xasida gi wa kaana xaqan léegi. Ajrul lazi maa indahu laa yanfaddu wasala lii wa maa taraahu nafadu. Ajrul lazi maa indahu laa yanfaddu mooy fayu ka nga xam ni la ca moom du jeex ak fayam. Wasala lii jublu na ma, wa maa taraahu nafadu, te du ko gaaral ak jeex. Man li ma yor, li ma Yàlla fay, jeex du ko gaaral. Ñu ne ko ndax dalaa fay kese? Mu ni déedéet, dafa waxoon fee ni, xam nga fii mooy maa indakum yanfadu wa maa indallaahil baaqi. Mu ni Yàlla dafa waxoon fee ni adooni astajib lakum. Mu ni ma ñaan ko mu may ma loo xam ne du jeex, te nit ku mbindeef mu dul man da ngay jeexal. Yajuudu niil jawaadu maa laa yanfaddu wa kullu maxluuqin siwaaya yanfaddu. Sëriñ Tuubaa nee na.
Radiyallahu taala anhu.
Aji tab jii di Yàlla tey mayee nu ko neex te lu ko neex def, moom Yàlla moo ma may man Ahmadou Bamba, may ma loo xam ni dootu jeex, te mbindeef mu dul man li nga yor dina jeex.
La ilaha illa Allah.
Naqari wut a comprendre nag, naqari wut a comprendre de. Waaw, Alquran nu waxoon wa yafalu llahu ma
yasha.
Mu ni yaquudu lil akramu ma asha. Ñu ni ko lu tax? Mu ni li annahu yafalu ma yasha.
Allahu akbar.
La ilaha illa Allah.
Wa yafalu llahu ma yasha la Alquran wax. Sëriñ.